Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu mbokk yi. Man de vidéo bi dama ko romb YouTube, waaye ma amoon ci mbégte ndax titre bi ni ma ko gisee. Waaye nag ba ma tijjee vidéo bi, vraiment beneen naqaru xol laa ci amee. Boo leen gisee ni ñu titré vidéo bi, dañ cee def lan moo tax waa kër Serigne Abdoulaye Yakhine doon ay Baay Faal, ba pare ñu dessiné ci koo xamante ni day julli. Ma jàpp ne kon de mbégte la, ay Baay Faal yoo xamante ni dañuy julli, loolu mbégte la war a doon. Ndax bu fekkee ne dafa am ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci lu dul lislaam, mooy ci kéeféer, comme lu mel ni ñàkk julli, ñàkk a woor, ba jékki-jékki bàyyi ko di julli, wala turu Baay Faal ñu xamee ko ci ñi nga xamante ni duñ julli, duñu woor, nga jékki-jékki gis benn vidéo boo xamante ne day wane ne dañuy julli léegi, ah, mbégte la war a doon ci bépp jullit. Mi nga ko, ndax ñun yéenewuñu kenn mu dee tàbbi safara, te ñàkk julli, ñàkk woor day tàbbal nit safara, ba pare daf la fay saxloo dàkk. Loolu du suñu wax, waxu Yàlla la. Képp ku gëm Alxuraanul Karim, déglul ñu wax la. Waxuñu nag koo xamante ni gëmul Alxuraan. Yàlla dafa ñoo nettali ci ñi nga xamante ni dañoo dugg biir safara bu ñuy wax saxar, ñu leen di laaj ñe leen: maa salakakum fi saxar? Yéen de, lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar? Comme safara dafa bari ay tur, am na safara boo xamante ne saxar la tudd, am na boo xamante ne lawda la tudd, am na boo xamante ne xutama la tudd, am na boo xamante ni jaxim la tudd, am na boo xamante ni jahannama la tudd. Mi ngoog, Sénégalais yi nag daanaka jahannama lañ gën a xam. Waaye waa safara boobu ñuy wax waa saxar, ñoom dañ leen laaj ne leen: yéen, lan moo leen saxloo ci safara bi ñuy wax saxar? Ñoom ñu tontu: xaalu lam naku minal musalliin, ñun de nekkuñu woon ñu doon julli. Kon ñàkk a julli day saxloo nit biir safara, ndax ñàkk a julli day génne nit ci lislaam, te ku génn ci lislaam soo dee safara nga jëm. Ndax inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikiina wal munfakiina fi naari jahannam. Ñi nga xamante dañoo weddi Yàlla. Weddi Yàlla nag moom mooy weddi julli, weddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wala weddi ne Yàlla am na. Yooyu yëpp boo ci weddi ci ponk lislaam yi, boo ci weddi da nga weddi Yàlla, yéefar lay doon la lay def. Même soo ko tuddee woo tamit du tax nga doon ko. Ndax dañ ciy joxe misaal, nit des fois mu jàpp ba pare mu def lu toj jàppam. Moom su jàppee ne moom ba léegi jàppam tojul, boppam lay nax. Kon ni jàpp di tojee, noonu la ngëm Yàlla di tojee. Nit ki boo defee lu tax loo xamante ni dalay génne ci lislaam, dalay def yéefar, soo ko defee génn nga ci lislaam. Boo jàppee ne yaa ngi ci lislaam tamit, sa bopp ngay nax. Léegi nag biñ ci jee vidéo bi, lan lañ ci fekk? Liñ ci fekk ndekete kii ñuy wax Abdallah Yaqin, moom ci jëm boppam dafay réclamer ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mooy Muhammad rasulullah. Loolu mën nañ leen ci indil firnde. Xaaral ñu taal vidéo bi, su ko defee ngeen déglu ko ci commencement bi, parce que léeg-léeg am na ñoo xamante ne dañuy commentaire naan yow li ngay wax du dëgg ak du demee noonu. Moom moo tax ñu leen di indi leen firnde yi. Te benn ñu wax leen, même bu fekkee ne indiwuñu firnde, ñun suñu diine jombale nañu, tere nañu di fen, ndax Yàlla dafa wax ne waylun yawma idin lil mukadibin, mbugal bu ñuy wax waylun, waxoon naa ko sànq, ñeel na ñi nga xamante dañuy fen. Fen nag dafa bari façon, mi ngoog. Waaye jarul ñu ci yaatal, pour wax leen rek ne leen lépp luñ leen wax ne leen gis nañ ko wala dégg nañ ko wala ñu wax leen ko, même bu ñu indiwul firnde bi, loolu xam nañ ne dëgg la, ndax xam nañ li nga xamante moom moo nekk ci fen, surtout nag di fenal Yàlla subhanahu Wa taala. Léegi nañ déglu vidéo bi, ñu xool ñoom ñu waxal seen bopp ci.
Léegi nag ñu bëri nag dañ may laaj ni ma lan moo tax waa kër Mouhamadou Rasulullah Abdoulaye Yakhine, waa kër Sëñ Abdoulaye Yakhine doon ay Baay Faal ba pare di julli, di woor, di def ibaadaat yi.
Yoon wu njëkk wa fekk fa julli, fekk fi woor, fekk fi sàkk asaka, fekk fi jàngul alxuraan, fekk fi tabaski, ndax yooyu yëpp alxuraan moo leen indi te boobu alxuraan wàccagul. Bi nga xamee ni ku tedd ki gane na àdduna si Makkatal Mukarrama, dem ba dëgër, fekkoon na fa majjoos yi ña nga fa woon, ñu doon jaamu xaram. Fekkoon na fa nasaraan yi nga xam ni dañoo toppoon Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Fekkoon na fa tamit yahuud yi toppoon Seydina Musa alayhi salaatu wasalaam. Waaye sa borom moo ne ko toppandil na nga jàppandil sa diine maam Seydina Ibrahim ba keroog lislaam di dikk.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Seen chaîne bi, publicité bi moom moo ñëw, moom moo tax ñu dagg ko. Waaye ci gàttal, ñoom dañoo wax ne Muhammad Rasulullah moom mooy Abdallah Yaqin. Ba pare sax vidéo bi dafa bëri ay njaxas yoo xamante ni ñoom wax nañ ko ci, ndax ñoom dañoo jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoonam ba mu fi njëkkee ñëw, nga xamante ni julli wàccagul, woor wàccagul, azaka wàccagul, boobu noonu loolu dañ ko cee war a roy. Comme bokk loolu étape la, te loolu ñoom niñ ko déggee baaxul. Loolu étape la ci fekk diine gi yëpp wàccagul. Diine gi boobu mi ngi doon wàcc ndànk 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 la doon wàcc. Dafa tombeek rek ne julli wàccagul woon, koor wàccagul woon. Waaye yow doo bàyyi ba nga xamante ni diine gi mat na, koor wàcc, julli wàcc, azaka wàcc, lépp wàcc. Léegi après yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi fi loolu, dénk ñu loolu. Yow nga ne da ngay roy ci la njëkk la, la nga xamante ni wàccul woon, comme julli wàccul woon, nga ne yow ci loolu ngay basé wu. Loolu soo ko defee da ngay doon yéefar. Loolu ñàkk xam la. Yonent bi lim ñu bàyyil fii ba mu fiy jógee mooy diine gu mat sëkk, diine gu mat sëkk. Moo tax Yàlla wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Gisoo, diine gi mat na. Kon diine gu mat, diine gi lépp ngay jël. Moo tax Yàlla waxaat na ci beneen aay ne udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci diine ba jeex tàkk. Bul jël ne man lii lay jël bàyyi julli, lii lay jël bàyyi woor, lii lay jël bàyyi azaka, lii lay jël bàyyi nangam. Loolu waroo ko def. Ku ko def sa payoor, Yàlla nee na safara la lay fayee. Kon Baay Faal li ñuy faral di wax, loolu njuumte la, loolu dara du ci dëgg. Di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Màkka 13 ans, woote, julliwul, woorul, lu mu doon wax laa ilaha illallah. Waaw, loolu dafa fekk ne étape la boo xamante ni julli wàccagul, woor wàccagul. Waaye laataa mu fee jóge, julli wàcc na, woor wàcc na, lépp wàcc na. Ñu war ko cee roy, war koo def mu nekk santaane Yàlla. Ba pare yow fekke woo la njëkk la, nga ne yow ci la njëkk la ngay nekk. Yaa jaahil, loolu jaahil dëggantaan moo koy def, ku nar a sànk, ku nar a alko. Te bokk na ci tamit ñii li ñuy jéem a jëmmal mooy dañuy jàpp ne yeneen yonent yi ñoom julli wàccul ci seen kaw, te fekk ne yoo yeneen yonent yi am na ci ñoo xamante ni dañ doon julli, dañ doon julli, waaye façon bii ñu koy defee ñun ak ñoom bañ ko doon defee moo bokkul. Yonent Yàlla Isa mi ngi wax wa awsaani bis solaa. Gisoo, Yàlla daf maa dénk julli, wa awsaani bis solaati wa zakaati, gisoo, ak azaka, maa dumtu xayyaa, feek maa ngi dund. Beneen bi tamit, wazkur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyya. Am na ci yeneen aaya yoo xamante ne yuy wane ne yeneen yonente yi, wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati. Gisoo, wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati, dafa nekkoon koo xamante ni dafa doon digal ay ñoñam julli. Kon am na ci yonente yi ñoo xamante ne julli mi ngi ci woon ci ñoom boobu. Kon bu ñu jàpp ne julli ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek la, ku nekk ak nag sa sharia. Kon loolu réer la. Beneen bi mooy naka la Laayeen yi def ak ñii.
Wala ñii di woote woo ak yonent, seen waa ji Abdallah Yaqin, naka la ñuy def ak Baay Laay? Ndax Baay Laay moom tamit dafa siiw ci ne moom day woote woo ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo xeesoon démb, ñëw ñuul tey. Te waa ji gis nga ko, ñoom tamit seen waa ji dañoo jàpp ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, nee na di ñu layalee sax ne ñoom la moo tax ñuy julli, parce que comme yoonam mu njëkk doonu doon julli, waaye waxuy dof dëggantaan. Waaye yoon wii nii mu ñëw dafa fekk julli wàcc na yëppatu. Léegi nag ñu continuer def ibaadaat ak yu demee noonu. Seen ibaadaat boobu noonu, julli yeeg woor yi amul njëriñ. Képp ku woote woo ak yonent, bul julli, bul woor, bul dem Màkk, bul joxe azaka, te xam ne ci kéeféer nga nekk. Loo def Yàlla du ko nangu. Naka noonu tamit ba mi ngoog. Xam naa mbokk yi, coow li dafa xaw a bari fi ñu nekk, dañoo xaw a génn, waaye dinañ ci def ay leeral. Képp koo xamante ni bëgg nga déglu yeneen leeral yi, nga dem Daaru Sunna TV, Daaru Sunna TV, nga abonné ci chaîne bi, chaîne YouTube Daaru Sunna TV. Dinañ ci def ay leeral yu yaatoo yaatu. Amaan na yeneen pas-pas yoo xamante ni mi ngi fii même ci Yoof, budul laayee ni am na fa beneen pas-pas bu bona bona bon boo xamante ni ñoom tam dañoo jàpp ne seen jumaa ji ñu ngi ko jëlee kaw asamaan, wàccee ko ci kaw suuf. Mi ngoo ñoom tamit façon lu nekk la ñuy woote woo. Ñooñu bokkuñu ak laayee ni. Xam naa ñu jëkk ay côté Yoof, Cambérène, ñoom dinañ xam ki may junj nii. Defoon naa ci ñoom benn vidéo, mi ngi ci chaîne YouTube Daaru Sunna TV. Mi ngoog, barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran.